المهين ملكت ناسي وزازت اللعين جاورت بالفرقان ربي المهين ملكت ناسي وزازت اللعين أردت من الدنيا وسادي للجنان.
Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di amaan mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen. Tey nag, niñ leen ko waxee woon saa su nekk rek, tey ñëwaat nañ fi nga xam ne mooy suñu benn sponsor boo xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a gunge suñu association des tailleurs de marché central, ñuy amal fee ca Manufacture des arts décoratifs. Mu tombeeg le 4 juin 2022, ñu def défilé de mode tabaski bu am solo. Ñu daal di ñëw tey fi nga xam ne moom moo di boutique Touba Tissu, daal fii fekk soxna Marème mu baax mi, taalibe Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, mu daal di bokk ci suñuy sponsor. Ay ca bu ko defee rek, ñu daal di togg ak càmmiñam bi nga xam ne mooy Sëriñ Cheikhouna, ñu fas yéenee waxtaan ak moom ci boutique bi. Ay ca Sëriñ Cheikhouna, ñu ngi lay nuyu.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Indi wala Yàlla, barke borom Touba. Jërëjëf Serigne Cheikh borom Mbawar Fall, ñu ngi leen di fay.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Bu ko defee, ñëw nañ fi nga xam ne moom moo di boutique Touba Tissu, daal fii fekk soxna Marème, ñu daal nga daal koy présenté tey. Ñu bëggoon a xam rek boutique bi tey nan la demee fii nii.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di sawar trop ci wax ci nag, ndax fii mooy Touba xéewal gi boutique. Waaw, waa kër Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam, nga xam ni kon ku ne xam na ko ci Thiès. Kon yaakaar naa ni bitig bu ñu tuddee waa kër Serigne Touba, yaakaar naa ni foofu moom bitigu xéewal la, bitigu tawféex la. Ku fi ñëw daal di nga am prix abordable yu baax, macha Allah.
Cheikh naa, gis nañu nga daal di bokk ci ñaari fànn, ndax itam da ngaa bokk ci association bi nga xam ne ñoom ñoo organisé fee ca Manufacture des arts. En plus tamit nga daal di bokkaat fi nga xam ne mooy ci boutique Touba Xéewal Tissu, di waa kër Serigne Khadim Lo Gaydel. Ñu fekk la ci boutique bi tey, bëggoon nañoo xam yan genre tissu moom moo fi am.
Waaw, loolu boo ñu ci laajee dinañ ci sawar a tontu lool, ndax yaakaar naa ni dañu nekk ci organisation boo xam se ni muy tailleur marché central, doon association bu mag, ñu war a organiser benn défilé de mode le 4. Yaakaar naa ne moo waral lii lépp. Kii nag bokk ci suñuy sponsor. Waaw, ñun tamit ñu bokkaat ci boutique bi, kon dañ ci am ñaari wàll comme ni nga ko waxee. Waaw, fii nag moom am na ay tissus yu rafet, yu am qualité. Am nañu bazin riche Suisse gold bi, am nañu Getzner, am nañu filafil qualité yu baax yi, am nañu wax, am nañu brodé, am nañu voile, am nañu extra extra. Bitig bi daal, boo dikkee, yaakaar naa doo fi génn te sa aajo fajuwul. Waaw, boo dikkee daal di nga fi fekk waa kër borom Touba, ñu taxaw la taxaw boo xam se ni maam taxaw ba mucc ayib. Kon yaakaar naa ne loolu mooy boutique bi.
Macha Allah, yaakaar naa dégg nañ nga xam ne moom la Serigne Cheikhouna daal di wax ci boutique Touba Tissu bi nga xam ne mu ngi fii ci biir marché central, daal di dem na fi nga xam ne mooy centre de groupement des tailleurs de Thiès. Ak ci bu ko defee rek, gis nañu ay fil à fil comme ni mu ko waxee, gis nañ fi ay brodé Autriche, gis nañ fi ay voile brodé, waaye itam gis nañ fi ay vissé yu am solo. Suñu mbokku waa daayira yi nga xam ne macha Allah dañ leen fee bàyyi xel, ndax tamit boo gisee vissé yi rek sa xel day daal dem ci daayira yi. Ba tax na képp koo xam ne rek bëgg nga li nga xam ne mooy ay déguisement, boo ñëwee fi nga xam ne mooy Touba Tissu, waa kër Serigne Khadim Lo Gaydel, di nga ko fi fekk ba mu doy sëkk. Ak bu ko defee, bis bi ngeen ñëwee tey daal fi fekk soxna Marème, daal koy wax li nga xam ne moom moo di sponsor bi pour mu sponsoriser leen foofu ci manufacture, nan la ko gisee ak moom tamit ban mbégte la ci daal di am?
Waaw, soxna Marème moom bi ñëwee kontaan la ci def, ndax yaakaar naa tailleur ak jaaykatu tissu kenn mënul dem bàyyi sa morom. Waaw, mburu foofu ko fëriñ. Yaakaar naa ni moo tax soxna Marème biñ dikkee mu rafetlu ko lool, ndax moom taalibe Serigne Touba la, léppam xéewal lay doon. Moo tax mu ñëw bëgg ñoo jàppale ci bis bi, ñu tamit ñu jàppale ko ci bis bi, siiwalal koy mbiram ba ñëpp mën a ñëw ci Touba Tissu, fekk bi tissu yu baax yu rafet, mu mën leen a jaay. Ba pare tamit moom ku dal la, ku baax, ku yaatu. Boo dikkee dina la dalal, teral la ba booy génn di nga xam ni jóge nga Touba. Yaakaar naa ni kooku mooy soxna Marème. Waaw, di woo nag waa marché central gi yëpp ñu ñëw fii ci Touba boutique. Waaw, xéewal gi boutique waa kër Serigne Touba mu ngi fii ci garage clando bi, rond-point église bi rek, foofu la nekk, wetu 16 regroupement tailleur de la région de Thiès. Foofu la boutique bi nekk. Ku dikk foofu di nga am ay prix xéewale, di.
Di woo sama mbokk tailleur yëpp nag ñu ñëw fii, xam ne Touba fii fi la lépp di leer, ku fi ñëw daal sa lépp leer, macha Allah.
Aïcha, mi ngi noonu comme ni ko Serigne Cheikh waxee, ndax itam nee naa tailleur bi ak jaaykat tissu bi itam nee naa ndox ak suukar la, fooyal naan wala fooyal tuur rek, ba tax na kenn mënta dem bàyyi moroomam. Bu ko defee rek, Serigne Cheikhouna, dañ lay daal di bàyyi nga daal di joxe adresse bi ak itam numéro téléphone bi, bu fekkee mën na jàll. Képp koo xam ne rek bëgg na ñëw fi nga xam ne mooy ñëw ci Touba Tissu, waa kër Serigne Khadim Lo Gaydel, daal di ñëw ci soxna Marème mu baax mi, mu daal lay jox ay tissu yu xéewale, tissu yu baax yu am solo, yu am qualité loolu itam, macha Allah.
Waaw, comme ni ma ko waxee sànq rek, adresse bi fii la, marché central, rond-point église ci côté garage Kalando bi. Yaakaar naa ne ku dikk foofu dend ak siège tailleur yi, ku dikk foofu rek di nga gis boutique bi, di nga fi fekk seena bi soxna Marème. Yaakaar naa di ko fekk mu dalal la, jox la sa wàccuwaay ba booy génn di nga kontaan. Loo waroon a jënd 1000 francs sax nga jënd ko 2000 ndax kontaan ci ni mu lay dalale. Yaakaar naa ne kooku mooy soxna Marème. Numéro téléphone bi mi ngi nekk 77 276 46 46. Yaakaar naa ni kooku mooy soxna Marème. Waaw. Nga ñëw nga daal di daagu ndànk rek ba Mbawar Couture rek, daal fay def sa sañse bu baax rek, macha Allah.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku moo nekkoon Serigne Cheikhouna, ñu daal di toog ak moom, borom Bawal Couture, comme ni mu ko waxee. Waaye itam nekkoon nañ tey fi nga xam ne moom moo di Touba Tissu, waa kër Serigne Khadim Lo Gaydel, ñu daal fi fekk ki nga xam ne mooy suñu gérante bi di soxna Marème mu baax mi. Ñu koy ziar bu baax a baax, di ko jaajëfal itam ci macha Allah ci accueil bi am na solo. Ba ñëwee ba tey ñu ngi reetaan, kenn ñeebul, ndax ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm itam. Ay mi ngi noonu, Serigne Cheikhouna, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, borom Mbawar Couture. Ba tax na képp koo xam ne rek bëgg nga ñëw fi nga xam ne moom moo di Touba Tissu ci waa kër Serigne Khadim Lo Gaydel, daal fi fekk soxna Marème mu sell mi. Boo ñëwee fi nga xam ne moom moo di ci église bu mag bi, boo ñëwee ci garage clando yi jëm Medina Fall, boo ñëwee ba foofu rek, boo wootee ci numéro téléphone yi nga xam ñu ngi koy bëgg a wax, boo daal di woote ñu daal lay tegtal, teg la si yoon bi, teg bu yoon. Ak numéro téléphone bàyyi noonu: 77 276 45 45, 77 276 45 45. Képp koo xam ne rek bëgg nga ñëw ci boutique bi, boo daal di woote ci numéro yu am solo yooyu, ñu daal di la tegtal, teg la ci yoon bu am solo. Ba tax na tailleur yu marché central de Thiès yi ñoom ñoo daal di organiser fee ca Manufacture des arts décoratifs défilé de mode tabaski bu am solo. Ay ci bu ko defee rek, dañ koy daal di jaajëfal bu baax a baax suñu sponsor yooyu ñoom ñëpp. Képp koo xam ne rek sponsor nga, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax te di la jox sa wàccuwaay itam. Ay ci bu ko defee, merci beaucoup, ñu ngi leen sant leen gërëm bu baax a baax, merci.
ولسواي زلزال الرجيم ترسي عن اللحين والفجار كون بديع العالمين جاري أكرمني البديع بالكتاب وكانني عن جانب الخطاب.